Histoire bi ñu leen andiloon tey daf doon jàngal benn waay que ne alal su àndul ak ay valeur dafay sànq doomu aadama bi rek. Waaye amul kenn ku mën a wax ne réussir na lu dul ne dafa autonome, dafa mën a demal boppam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu góor bu tuddoon Yuusu. Yuusu amoon na lu ëppoon 30 ans, waaye amul woon jabar, amul woon doom tamit. Mi ngi dëkkoon ci kër ay waajuram ba tey. Yuusu nekkoon nit boo xam ne jéemul woon dara ci àddunaam, doonul woon def benn effort, dafa jëloon léppam wekk ko ci ay waajuram, ndax dafa jàppoon ne ay waajuram ñoo yor responsabilité am, ñoo war a continuer di ko yor ba tey. Waaye ay waajuram tam nekkoon nit yoo xam ne dañoo richoon lool, nekkoon boroom doole, boroom alal ci dëkk ba. Yuusu nag basé woon ci loolu que ne warul liggéey, warul def dara, léppam ay waajuram ñoo ko war a defal. Nga xam ne benn bis sax mas na yuuxu yaayam, yaayam mi nga xam ne daf ko doon soññ di ko conseiller ngir mu dem liggéeyi, jéem a utal lu mu amal boppam, jéem a def ay effort ci viwam, waaye daf ko yuuxu xamal ko ne ko responsabilité am ñoom ñoo ko yor, su soxlaa oto ñoo ko war a jëndal, ay facture am ay waajuram ñoo ko war a fayal. Yaayam nag daa di amoon lu ko naqari lool ci gis gi mu gis doomam di yàq àddunaam, di yàq viwam, te moonte ne de mbooleem ay moroomam yi mu daan àndal yépp, ñii nekk nañ ay père de famille, ñii nekk ay soutien de famille, ñii di gérer seen famille normal, waaye Yuusu moom xelam nekkul woon ci loolu benn yoon. Moo ne de mi ngi woon en bonne santé, mënoon a liggéey, dara jotu ko, waaye moom jàpp na ne amul benn raison pour du liggéey, ngir lépp lu mu soxla waajuram yooyu mën nañ ko ko jox. Ndax moom jàppoon na ne ak bépp liggéey bu mu mën di def, kenn mënu ko fay loo xam ne dana ko jaral muy bàyyi dund gi nga xam ne moom lay dund, ngir lépp lu mu soxla mi ngi koy am ci biir këram. Nga xam ne yaayam sax utaloon na ko benn liggéey boo xam ne doon nañ ko ci fay 1 million par mois, waaye 10 heures de travail rek ngay liggéey ci journée bi. Waaye Youssou parewul woon benn yoon ngir liggéey ko, ngir nelaw yoo xam ne moom la daan nelaw ci journée bi, ngir guddi gi yépp ci boîte de nuit yi la daan fanaan. Youssou daal gisul woon benn raison bu war a tax mu bàyyi dundam googee di yàq nelawam yooyu dem di liggéey yi, ngir am na carte bancaire am boo xam ne soxla bu mu am rek ci la koy def sans mu yëkkati un seul doigt. Yaayam amoon lu ko naqari lool ci sànku gi nga xam ne moom la doomam ji nar a sànku àddunaam te mënu ko woon faj, te Youssou benn doom rek la woon ci ñoom, nekkoon seen benn héritier bi nga xam ne moo war a doon seen alal ji yépp. Nga xam ne way juróom yi sax présenté woon nañ ko ay jigéen yu bëree bëri, jigéen yoo xam ne jàpp nañ ne war na koo mën a influencer si yoon bu baax, war na koo mën a jubbanti. Waaye Youssou yamul woon si ñàkk jom googee mu nekke woon ak ñàkk liggéey boobee, waaye daf cee boole woon réew, rëy ak bew. Ndax bépp jigéen buñ ko daan présenté daf koy xeeb, jàpp ne kooku moom moo ko gën, ndax moom dafa jàppoon ne alal rek moo compté, alal mooy lépp, te moom am na ci lu doye doye doy te deful woon dara, liggéeyul woon dara. Nga xam ne masoon na am rendez-vous ak kenn ci xale jigéen yooyee woy juróom yi doon ko présenté, waaye mu amoon retard une heure de temps. Ki nga xam ne mooy Youssou woo ko di ko yuuxu naan ko lan moo tax muy dem sans mu koy xaar, naan ko naka nga ma perteloo sama temps bu cher bi, doonte ne sax moom Youssou moom moo tardé. Ndaw si nag moom daal di choqué bi mu déggee loolu ak arrogance bi nga xam ne moom la àndal ak rëy gi mu àndal. Noonu la ko waxee quatre vérités am, daal di koy coupé boole ko ko fépp. Noonu la ko ay waajuram présenté waate yeneen jigéen yu bëree bëri bëri, waaye ñii da leen di xeeb, ñii mu leen toroxal, ñii mu wan leen reewande ak rëy gu mat sëkk. Nga xam ne am na si koo xam ne sax Youssou daf ko doon sëgguloo di ko fompuloo ay tànkam ngir que ne kooku dafa tardé woon ci rendez-vous boobu. Waaye am ci keneen koo xam ne tamit daf ko abandonné woon ngir que ne seen premier rendez-vous daf ko demandé ne ko nañ dem ci hôtel bi nekk seen wet, kooko bañ, mu abandonné ko bàyyi ko foofa. Youssou daal boppam rek ko ñoroon, boppam rek la doon lijjanti. Comportement boobu nag metti woon ay waajuram lool, ay waajuram yi nga xam ne ñu ngi commencé di jëm mag te moom rek lañu amoon. Waaye Youssou moom faalewu leen woon, lijjantiwu leen woon, dafa yàkkamti woon sax waajuram yi dee ba mu gaaw donnu seen alal ji, alal ji nga xam ne moom lañ liggéey ci seen ñaqu ja, sonn ci depuis ay at. Youssou moom doon imaginer ndaka la wala récupérer alal ji bis bu ay waajuram faatoo. Loolu daan ko bégloo, taxoon mu yàkkamti woon loolu lool. Waaye benn ngoon Youssou dafa demoon ci benn boîte de nuit, comme ni nga xam ne noonu la ko daan defee rek, di foo di caaxaan, waaye daan maye xaalis bi di ko sànni di yàqate sans muy compter sax ñaata lay maye. Waaye jour boobu mu jote woon fa ak benn jigéen, jigéen boo xam ne dafa demoon doon ko jéem a jënd, di ko jéem a jëndee alal, waaye ndaw si faalewu ko woon, lijjantiwu ko woon. Loolu nag merloo woon ko lool, taxoon mu gisoon boppam, waaye commencé di xas xale bu jigéen bi, di ko saaga, di ko wax bépp wax ju ñaaw bu mu xam. Noonu la coow la daa di bëree, boîte de nuit ba commencé di am coow. Ci noonu la sécurité ba daa di ñëwee, waaye bi ñu ñëwee dañoo digal ki nga xam ne mooy Youssou mu génn boîte de nuit bi, ngir ndaw soosee mu doon joteel sëru borom boîte bi la. Youssou nag Daal di génn, meroon lool, waaye amoon lu ko naqari torop. Noonu la duggee ci otoom, daal di commencé di dawal ngir daw ñibbi ca këram. Waaye bi muy dawal ci yoon bi ba mu yàgg, mi ngi doon dawalee ak mer ak xol bu jeex. Ci noonu la naroon a fiir benn paa bu nekkoon ci kanamam, waaye mu daal di gaaw freiné ci saase. Ci noonu la paa bi tamit daal di dawee, tiitoon lool. Waaye Yuusu meroon ba mënul woon contourner meram. Noonu la daal di wàccee oto bi, daal di attaqué paa bi, daal di ne ko: "Xanaa da nga dof? Ndax gisoo fi ngay jaar? Pauvre bi nga doon. Fi mu ne su ma la fiiroon, dañ naan dama la utiliser ngir ay sacrifice rek." Waaye paa bi moom wax ko dara, dafa taxaw rek di ko xool, bàyyi ko mu continuer di wax. Noonu la Yuusu continuer ne ko: "Am nga sens ba nga xamee ne sama oto bi dara sikku si." Noonu la ko saaga, daal di koy wax bépp wax ju ñaaw bu mu xam. Waaye paa bi naan ko: "Defal attention ci wax yi may wax." Waaye Yuusu daf ko daal di mbéj mbéj bu tara tara tar, daal di koy menacer ne ko: "Am nga sens ba ma la deful lu gën a garaaw li." Noonu la yéegaate ci otoom, dem continuer dawalam jëm ca biir këram. Waaye quelques minutes la am si yoon bi rek daal di egg. Waaye bu mu eggee, mu daal di tëdd rek, daal di nelaw, nelaw yu yàgg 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 yoo xam ne dafa mel ne nelaw yoo xam ne sax normalu. Bi mu demee ba yeewu nag, mu gis boppam si kër goo xam ne xamu ko, xamul gan kër la. Noonu la daal di xippee bët yi, daal di tiit. Waaye li ko njëkk a wan ne nekkatul seen kër mooy tàngaay bi nga xam ne moom moo koy ëpp, ndax néeg bi mu nekkoon dafa xawoon a xat, waaye amul woon aération. Ba pare tamit benn ventilateur bu ndaw rek moo fa nekkoon doon ëpp. Yuusu nag daal di tiit, waaye jaaxle lool, ndax comprendre lan moo xew. Noonu la daal di jugee, commencé di yuuxu naan: "Dimbali leen ma, kaay dimbali leen ma, fii ma nekk nekkul sama néeg." Noonu la daal di xoolaatee néeg bi, wër côté yépp, waaye gisul tableau yi nga xam ne moo nekkoon néegam, gisu fi clim, gisul lal bu nooy bi nga xam ne ci la daan tëdd. Ab matelas rek la gis ci biir néeg bi. Noonu la daal di yuuxoo, daal di commencé di woo yaayam. Ci noonu la benn màgget daal di dugg see, waaye kanam gi di mal ne koo xam ne kanamu ku sonn la, kanamu ku pauvre la. Noonu la ñëwee daat ne ko: "Sama doom, lan la?" Yuusu tamit daal di gën a jaaxle, ndax ndaw si nga xam ne moom la gis dafa nuroo ak yaayam, jëmm yaayam la yor, kanamu yaayam la yor, waaye yaayam ci anam boo xam ne dafa pauvre, nga xam ne yaayam daf ko doon jox koo xam ne musta dund ak luxe ci àddinaam. Noonu la Yuusu daal di laajee yaayam ne ko: "Fi ñu nekk nii fan la, yaay? Ana suñu kër gi? Ana suñu oto yi? Ana suñu alal bi?" Ci noonu la ko yaayam daal di reetaanee réewu koo xam ne kuy wax ay délire la. Ci noonu la ne ko: "Ban manuwaar ngay wax? Ban kër ngay wax? Ñun mësuñoo am manuwaar, mësuñoo am kër, fii lañ masa dëkk." Yuusu nag moom daal di jaaxle, waaye xel mi commencé di jaxasoo, fit bi tam commencé di tëf tëfi. Noonu la daal di dawee génn ci biti. Waaye ba mu génnee, mu gis que ne kër gi amul ay gardien, amul ay voiture de luxe, amul dara, nuroowul dara ak seen kër gi nga xam ne fa lañ dëkkoon. Benn cour bu yem moom la am, nekkoon kër bu modeste. Papaam tamit mi ngi toogoon ci benn tablier, benn banc, yoroon benn rajo bu yàgg di ko réparer. Ci noonu la Yuusu daal di yuuxoo, commencé di yuuxu naan: "Ana suñu alal ji? Ana suñu oto yi? Ana suñu kër yi? Suñu alal ji fan la dem? Lan moo ñu andi fii?" Waaye papaam daal di siggi, daal di koy xool, daal ne ko: "Yuusu, yaa ngi wax comme si que xamoo ban famille nga bokk, nga naan ay alal. Ñun dañoo mas a am alal ci suñu àddina, ay pauvre lañ mas a doon, lu ñu lekk sax problème la." Yuusu nag moom daal di gën a jaaxle, waaye àddunaam di bëgg a tukki. Ci noonu la ne ko: "Papa, amuñu alal, ana suñu oto yi kon, suñu kër yi, entreprise ba nag?" Waaye papaam daat ne ko: "Xaw ma lan moo la dal tey ji, Yuusu. Yow mosoo nekk ku riche, mosoo bokk ci famille bu riche. Man jàngalekat laa bu nekk en retraite, sa yaay tamit ay légumes lay jaay ca marché ba. Kon ban manuwaar nga ñuy wax? Ban kër nga ñuy wax? Ban xaalis nga ñuy wax? Yow daal tey jii am na lu la dal." Ci noonu la Yuusu daal di duggaatee ci néeg bi mu génnee woon, waaye jaaxle, addunaam yépp jaxasoo, xamul lan moo xew. Noonu la commencé di xalaat naan vie bu mu nekkoon nag, luxe bi mu nekkoon nag, loolu lan moo tax mu jékki-jékki disparaître? Ndax vie bu mu nekkoon kon ay gént la woon, nekkul woon en réalité? Noonu la daal di daree bopp bi jaxasoo, xamatul lan moo xew, naan: "Lan moo ma andi fii? Nan laa def ba nekk fii? Sama parents yi, lan moo tax ñu pauvre léegi?" Ci noonu la yaay ji daal di dugg see si biir néeg bi, daal di ne ko: "Yuusu, dangaa liggéeyiwul tey xanaa?" Ci noonu la Yuusu daal di gën a jaaxle ne ko: "Ban liggéey? Man damay liggéey, yaay?" Waaye yaayam daal di koy xool di mel na Yuusu dafa dof, dafa tàggal ko ak xelam. Noonu la ne ko: "Lan moo la dal, Yuusu, tey? Depuis ba nga yeewoo ba tey da nga am comportement bu bizarre. Lan la? Lan moo xew?" Waaye Yuusu daal di koy laaj ne ko: "Fan laay liggéeyee?" Ci noonu la ko yaayam ne ko: "Lavage oto bi nekk ci arrêt bi, foofu ngay liggéeyee. Te soo demul liggéey ji, dinañ ko wàññi ci sa salaire, te sa salaire boobu ci la ñuy dundee." Yuusu nag moom daal di tiit, jaaxle, daat ne yaayam: "Man ci lavage oto laay liggéeyee? Man may raxas ay oto?" Waaye yaayam daat ne ko: "Waaw, oto ñu riis ñi ngay raxas, ñu lay fay." Daat ne ko: "Gaawal nga dem balaa ngay gën a tardé." Noonu la Yuusu daal di gaawantoo dem fi nga xam ne fi la ko yaayam tegtal ko ne foofu lay liggéeyee. Waaye mu àggee, ñu daal di koy jox soo di ko raxasloo ay oto. Mu daal di commencé di raxas, waaye ay oto yu rafet yu luxe di ko romb.
Yu nuroo lool ak yi nga xam ne moom la daan dawal. Tey mu nekk di bomb ay oto, di raxas oto yu nuroog yooyu. Youssou nag am lu dañ ci moom, fiertéem rëy gi nga xam ne moom la rëyoon di mal ne loo xam ne luy dañee ci moom la. Mu yëgoon humiliation ak gàcc gu rëy rëy, waaye mu jàppoon na tamit vie ba mu nekkoon kon ay gént rek la woon, waaye nekkul lu existé. Noonu la continuer di liggéey journée boobu ba nga xam ne mi ngi waaj a wàcc. Ci la ko benn oto bu luxe daa di rombee, waaye ñëw taxaw ne dafa bëgg ko raxasal otoom. Waaye Youssou bi mu gisee borom oto bi, borom oto bi dafa nuroo lool ak paa ba nga xam ne moom la dajeeloon ci guddi googa ba naroon kaa fiir, waaye boole ci mbejoon ko tamit. Paa bi tamit di nuru koo xam ne ku riche la, ku am alal la lool. Ci noonu la Youssou daal di xamee nag kon am na lu xew. Noonu la Youssou daa di waaxoo dem ca paa ba, waaye dat ne ko: "Yow la kan? Da nga nuroo trop ak waa ji ma dajeeloon dem ci guddi ci mbedd mi." Ci noonu la ko paa bi ne: "Looy wax nii? Comprendre ma dara ci li ngay wax." Waaye Youssou ba mu xoolaatee paa bi, mu xam ne moom la waa jim dajeeloon dem ci guddi, moom moo nekkaat nii tey di niru ak ku riche lool. Ci noonu la Youssou daal di yuuxoo, commencé di accuser waa ji ne ko: "Ritualiste nga, defkatu sacrifice nga, defkatu ñaawteef nga, yow yaa jël sama alal ji yépp yóbbee ma pauvre bii ma nekkee." Ñi nekkoon foofu yépp doon ko seetaan, waaye Youssou daal di menacer paa bi ne ko: "Soo ma dellowul ci vie bi ma nekkoon, soo ma dellowul alal ji ma nekkoon, dinaa la rey, dinaa la faat." Waaye paa bi moom gis ne nit yi ñu ngi leen commencé di seetaan, commencé di leen bàyyi xel. Ci noonu la daal di duggaatee ci otoom, daal di wax chauffeuram na dem. Waaye Youssou taxul mu bàyyi ko benn yoon, dafa topp ci ginnaawam ba egg ca kër waaja. Waaye ba ñu àggee, mu gis lu doy waar lu ko yéemoon lool, ndax dafa gis que ne waa ji fi nga xam ne mooy këram, mooy seen kër gi nga xam ne fa lañ dëkkoon, mooy kër ay waajuram. Noonu la daal di Youssou demee ca buntu kër ba, commencé di yuuxu, di traité waa ji jaabul, defkatu lu bon, defkatu sacrifice. Ci noonu la fa créé scandale bu rëy a rëy ba paa bi mujjee woo police. Police daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu. Ay waajuram tam bañ ko yëgee, ñu amoon lu leen naqari lool, waaye ñu dem ca police ba def lépp lu ñu mën ngir ñu bàyyi ko, waaye kenn nangul ko woon bàyyi. Ci noonu la Youssou passé 3 guddi ca prison ba. Mu yëgoon humiliation ak gàcce gu rëy rëy. Kenn lijjantiwu ko woon, kenn faalewu ko woon, kenn xamul woon moom la kan, kenn lijjantiwul woon moom la kan tamit. Ay waajuram yi nga xam ne ay mag lañu woon tamit, âgé woon nañ, ñu sonnoon lool, doon jaabante ca manuwaar waa joojee guddi ak bëccëg ngir waa ji man ko baal mu dellusiwaat ca kër ga. Waaye bi ñu mujjee gis waa ji, dañoo sukk ci kanamam, ñaan ko, di ko jéggalu ngir mu baal seen doom joojee mu mën a génn ca prison ba. Ci noonu la leen paa bi xoolee, dat na leen: "Mën na maa dindi bépp accusation bu ma tegoon ci kawam ci benn condition rek, mooy que ne day ñëw liggéey sama kër pendant un an, nekk sama mindaan. Loolu rek moo mën a tax ma baal ko, génnee ko fa nga xam ne fa la nekk, te dinaa ko fay salaire bu baax tamit." Ci noonu la wayjuru Youssou yi daal di gaawantoo jug dem ca prison ba ngir gisante ak Youssou, wax ko li nga xam ne moom la paa bi wax. Waaye bi ñu expliqué Youssou condition bi nga xam ne moom la paa bi teg, Youssou daf daal di reetaan, daan na leen: "Man ak mindaan ci kër paa boobee, duma ko mas a def, duma mas a liggéeyal paa boobee nga xam ne moom moo sàcc sama alal, moom moo sàcc sama destin." Ci noonu la ko parents yi daal di koy xoolee, waaye di ko xool ak bëti njàqare, bëti tiis, bëti am lu leen metti. Ci noonu lañ ne ko: "Yow yaa ko tuumaal, yaa ko tuumaal nekk nit bu bon, yow yaa andi spectacle këram. Au lieu que mu def la dara, bu ko neexoon mu bàyyi la fii nga nekk fi dund fi liñ la tëj, waaye pare na ngir jéggal la, pare na ngir jël la nga liggéeyal ko, mu di la fay salaire bu baax. Salaire bi mu la nar a fay moo ëpp fuuf biñ la doon fay ca fa nga doon raxasee oto ya." Waaye Youssou digluwu leen woon benn yoon. Noonu la xamalee yaayam que ne dee fii moo ma gënal dem di liggéeyal waajoojee nga xam ne sama dund rek moo ko intéressé. Loolu leer na nañ. Ci noonu la parent mi daat ne ko: "Nañ la bàyyi nga réfléchir si feek ay fan." Waaye yaayam daat ne ko: "Pauvre nañ lool, màggat nañ lool ci supporter stress bi nga xam ne moom nga ñu teg." Loolu la ko wax, rangoon ñi di toq, waaye mu continuer di ko ñaan ne ko na leen nangul li nga xam ne moom la leen wax, na ci xalaat bu baax a baax, di am yaakaar que ne ki nga xam ne mooy Youssou dina ko nangu. Noonu la ñu demee ñibbi. Waaye guddi googu Youssou daf doon nelaw ba mu yàgg rek mu yeewu, waaye yeewu yem si benn waay boo xam ne moom la bokkal cellule. Waa ji di ko xool xool yu bizarre, di mel ne koo xam ne dafa tàggaliko ak xelam, di mel ne koo xam ne daf koy tiital tamit. Ci noonu la ko Youssou laajee ne ko: "Lan moo tax nga may fixé nii? Lan moo tax nga may xoolee nii?" Waaye waa ji daat ne ko: "Danga ma neex rek", di ko reetaan ree yu bizarre. Ki nga xam ne mooy Youssou tamit daal di tiit ci comportement boobu nga xam ne moom la waa ji am, waaye jaaxle woon lool. Waaye waa ji gën koo jege, di ko reetaan, di mel ne koo xam da koy tiital, naan ko: "Jëlal sa temps, am nañ temps bu bari pour ñun ñaar." Nga xam ne guddi googu Youssou ñemel woon sax a nelaw, dafa fanaanee toog ba bët set, ànd ak tiitaange gu rëy rëy rëy. Waaye ba mu xëyee ci suba si, gépp rëy gu mu amoon rek daf daal di koy teg ci suuf, ngir parewul benn yoon fanaanaat geneen guddi ca cellule boobee. Nga xam ne.
Bi gardien yi ñëwee, daf daal di daw ci benn gardien ne ko: "Woowal ma sama ñoom yaay, nga xamal leen que ne d'accord naa ci condition bi, nangu naa condition bi ñu ma tegaloon." Nga xam ne quelque temps lañ ci teg rek, way juróom yi ñëw, waaye Youssou xamal leen que ne d'accord na condition bi, pare na ngir dem liggéeyal waa joojee. Ci noonu la yaay ji daal di kontaanee, waaye rangooñ yi di toq ci suuf. Mu remercier ki nga xam ne mooy Youssou, xamal ko ne lépp dina baax, lépp dina jàll. Noonu la Youssou génnee, waaye bu mu génnee def directement ci manuwaaru waa joojee, ci kër góor googee, ngir dem liggéeyal ko. Kër googe nga xam ne moo nekkoon këram, fa la dëkkoon, waaye tey dugg fa comme propriétaire, waaye dafa dugg comme liggéeykat, comme mindaan. Kër gi nag di ko nuroog lu uute lool ak kër gi nga xam ne moom moo nekk ci ay souvenir am ak kër gi nga xam ne moom la jàppoon ne fa la dëkkoon, ndax kër gi lépp lañ changé. Miir yi mu xamoon nekkatu fa, meuble yi mu xamoon nekkatu fa, personnel bi fi daan liggéeyee tamit nekkatu fa, waaye baneen personnel bu bees ñoom ñoo fa nekk. Noonu la Youssou commencé di liggéey ca kër googee, waaye di jéem a xool ca kër ga dara loo xam ne dana xaw a nuroog lenn lu mu xamoon ci kër gi, lenn loo xam ne gisoon na ko ba mu fi dëkkee woon ci ay souvenir am, waaye gisul woon dara lu nuroo ak lu mu xamoon. Lépp a différent ci kër gi. Même néeg bi nga xam ne fi la dëkkoon sax, ba mu fa demaatee di xool, dafa fekk ne néeg bi léegi salle de sport lañ ko def. Ci noonu la xamee nag léegi que ne amatul benn choix lu dul liggéey, liggéey rek, ñafe viwam ngir mën a am dara lu mu jàppalee ay waajuram yi nga xam ne ay màggat lañu te pauvre nañu. Noonu la daal di commencé nag di liggéey normal. Bépp liggéey bu mu war def ci kër gi mu du ko def, waaye mooy njëkk a yeewu ñëpp. Bu yeewoo def lépp lu mu war a def, du xaar kenn ci lenn. Képp ku ko critiquer tam, mu nangul la critique boobu ba bu ëllëgee du ko defati. Ki nga xam ne mooy Youssou daal dafa mel ne koo xam ne dafa nekk beneen nit, nangu ne léegi pauvre la, dafa war a ñafe liggéeyam, dafa war a ñafe laay fam ngir mën a am dara. Daf daan xool tamit patron bi, waaye amoon ci moom admiration bu rëy rëy ngir jikko ji nga xam ne moom moo nekk ci moom, ngir patron bi sérieux bi nga xam ne moom lay doxee ci liggéeyam, fulla bi nga xam ne moom lay doxee ci liggéeyam, waaye nekkoon koo xam ne tamit ku dal la woon, doonul woon yuuxu benn yoon ak liggéeykatam. Corriger bu mu lay corriger tam, ndànk la la koy wax, waaye du la toroxal benn yoon ci kanamu nit yi. Malgré alal ji mu am yépp, Youssou nag jaaxle woon lool, ndax musul woon gis am pouvoir bu toll nii, am alal ju toll nii, waaye ànd ci ak yar bu mat sëkk. Noonu la daal di fàttalikoo ci ay souvenir am dund gi nga xam ne moom la doon imaginer, moom la yaakaar ne moom la doon dund ca ba mu amee alal, waaye mu gis que ne mbon rek la fa wane woon, doon xeeb nit yi, doon leen toroxal saa bu amee occasion. Souvenir yooyu nekkoon gàcce ci moom, nekkoon toroxtaange ci moom, mu amoon ci lu ko metti lool, doonte ne jàpp na ne vie boobu nekkatul lu réel. Noonu la Youssou continuer di liggéey ci kër googee en tant que mbindaan, waaye chaque karo bu mu bombu di ko fàttali jigéen ñooñee mu daan toroxal, di leen sëgguloo, di leen fompuloo ay tànkam. Chaque instruction bu mu jot, chaque ndigal bu mu jot, di ko fàttali ndaka la daan yuuxoo, ndaka la daan gëddee nit yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a guider, di ko jéem a teg ci yoon. Chaque assiette, palaat bu mu servir nit ngir mu lekk ko, di ko fàttali ndaka la daan yàqee xaalisam yooyee par guddi, xaalis yi nga xam ne musu ko woon liggéey, xamul woon fu mu jugee. Noonu la Youssou continuer ca kër googee, waaye àndoon ak xol bu brisé, waaye déterminé. Waaye benn bis Youssou daf doon defar néegu patron bi. Patron bi daf ko sant ne ko na dem defaral ko néegam, waaye bu mu demee di ko defar, Youssou gis fa benn sac bu nganda ngand nga xam ne saagu voyage la. Noonu la ko daal di kumpaam daal di sonalee, mu dem ubbi sac ba, waaye ba mu ko ubbee, Youssou àddunaam yépp tukki, ngir dafa gis alal ju bëree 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 bëri ju nekkoon ca sac boobee, alal ju mësul gis depuis ba mu juddoo ba tey. Ci noonu la ko xel mi daal di digalee ne ko: lii de sa sens la, jël ci tuuti rek, bul jël lépp, nga refaire sa vie, defaraat sa àdduna, commencé waat à zéro te kenn du ci xam dara. Ci noonu la commencé di lox, waaye tàllal loxo bi commencé bëgg a jël, waaye mu mel ne dafa am baneen xel bu koy digalaat contraire bi, baneen xel bu koy raisonné. Ci noonu la commencé di fàttaliku guddi yi nga xam ne moom la passé ca prison ba, ak njàqare gi nga xam ne moom la jóge, humiliation bi mu jóge, toroxtaange gi mu jóge, ak rangooñi yaayam ya mu gisoon ca prison ba. Loolu delloo si waat xelam ba tax mu tëjaat saak ba ndànk, delloo ko fa mu nekkoon, waaye continuer nettoyage am ba mu àgg, mu daal di génn néeg ba dem. Loolu nag nekk preuve buy wane que ne Youssou changé na, nekk na baneen nit, am na détermination, waaye am na lu mu bëgg tamit ci vie am. Patron bi nag, te mooy paa boobee nga xam ne moom la doon liggéeyal, mi ngi ko doon seetlu ci lépp, di ko seetlu ci fulla ji nga.
Nga xam ne moom la am ci liggéeyam ak jom jëm ci am ak fayda jëm ci àndal, nga xam ne da ko doon fay bu baax a baax salaire am. Waaye benn jour sax mas na ko woo ci pet, daal di koy laaj lan moo tax jour boobu jëloo woon xaalis bi, mënoon nga ko jël nga daw ak moom te kenn du ci xam dara. Waaye Youssou daal di koy xool, daal di xaw a sëgg, daat ne ko: "Ñàkk naa lépp sama àddina, sama dund gi comme ay léeb rek la may nuru. Xaw ma lan moo xew, xaw ma lan moo ma dal. Moo tax li ma jot a amakus néew nii ci sama vie, bëgguma ko yàq, bëgguma ko ñàkk tamit, ndax xam naa ne mën na ma dimbali ci sama àddina, ma changer sama dundin, changer situation yi may dund." Ci noonu la ko patron bi daal di koy xoolee, daal di koy laaj lan moo xew ci sa dund, lan moo la dal, lan moo la arrivé. Ci noonu la ko Youssou commencé di ko nettali ak dundam, te mooy li nga xam ne moom la doon dund avant muy egg ci situation yi yépp. Noonu la ko nettalee lépp détail par détail, ba ci paa bi nga xam ne moom la dajaloon te mu nuroo woon ak moom loolu ci guddi googu, ak ndaka la yeewoo gis boppam que ne dafa pauvre, ay waajuram tamit dañoo pauvre. Nga xam ne Youssou ba tey mënagul comprendre lan moo xewoon. Patron bi nag daal di choqué ci histoire yi mu ko nettali yépp. Ci noonu la ko conseillé ne ko bul masa defati nit lu metti, rawatina mu nekk koo xam ne mag la. Ci noonu la daal ne Youssou: "Am naa benn offre pour yow, ndax bëgg nga liggéey ak man en tant que sama assistant personnel?" Waaye Youssou daal di choqué, amoon mbégte, kontaanoon lool ci li nga xam ne moom la dégg. Noonu la ne ko: "Waawow, bëgg naa ko kay patron, bëgg naa ko." Noonu la ko waa ji xamalee que ne dina ko def assistant personnel am, waaye yokkal ko salaire am, nga xam ne lim ko doon fay da koy multiplier cinq fois. Waaye patron bi xamal ko tamit que ne poste bii mu koy jox dafay liggéey ak moom direct, moom moo koy jàngal mbir yi naka lay fonctionner, naka lay doxee. Youssou nag kontaanoon lool, amoon mbégte bu rëy rëy, waaye sant patron bi bu baax a baax ci poste bi nga xam ne moom la ko jox. Ci noonu la ko patron bi xamalee que ne joxuma la beneen sens, waaye parce que danga ko mérité, moo tax ci fulla gi nga am sa liggéey, fayda gi nga ci am ak détermination gi nga ci àndal. Youssou nag amoon mbégte bu rëy rëy, waaye daal di tàgguwaale patron bi sax ngir dem seeti ay waajuram ngoon googee. Noonu la demee seeti ay waajuram, waaye xamal leen nouvelle bi. Ay waajuram tamit kontaanoon lool, amoon mbégte bu rëy rëy. Youssou tamit amoon fierté gu rëy rëy ci boppam, waaye fierté goo xam ne xaalis taxul woon, waaye xam ne am na lu mu accomplir ci fiwam moo ko waraloon. Noonu la Youssou tàmbalee liggéeyam boobee, waaye def ci ay semaine ba ci ay weer, mu commencé nag dundam commencé di soppiku, ba nga xam ne sax mujjoon a ut appartement boo xam ne fa la dugal ay waajuram, bu yamoon, bu simploon, boo xam ne moo gënoon fuuf kër gañ dëkkoon, di leen ko fayal. Waaye dem sax ba daal di jënd oto bu yam boo xam ne ci lay mën a war di ci def ay déplacement. Dundam nag commencé di changer, mu commencé di génn ci pauvreté googu mu nekkoon, waaye di ci génnewaale ay waajuram, di leen dimbali ci côté yépp. Noonu la continuer ci dundam googu ak ci liggéeyam boobu, doon ci dem ak fulla ak fayda, ba benn ngoon patron bi woo ko téléphone, waaye di mel ne koo xam ne ku tiit la, ku jaxasoo. Dat ne ko: "Youssou, am na mbir mu garaaw mu xew ci sama bureau." Youssou tamit xamut lu xew, waaye patron bi ne ko dañ lay accuser lu garaaw loo xam ne su fekkente ne yaa ko def, mën na détruire lépp loo xam ne defaroon nga ko. Noonu la Youssou daal di jaxasoo, tiitoon lool, waaye daal ne ko: "Patron, lan moo xew? Comprendre ma lu xew, ndax man defuma dara." Waaye ci noonu la ko waa ji xamalee ko ne ko fii ak 30 minutes na ko fekk si ca kër ga, ca manoir ba, ci num gën a gaawe. Noonu la Youssou daal di tiitee bay lox, jaxle woon lool ndax xamul lu xew. Noonu la jëlee otom, waaye ci yoon bi xamul woon sax fan la doon jaar ngir tiitaange goo xam ne moom moo ko daloon ak jaxle gu mu jaxle woon. Ci noonu la demee ba egg ca manoir ba, waaye ba mu àggee ba gisante ak patron bi, patron bi daf ko xamal que ne registre yi dafa wane que ne dañoo verser somme bu important ci compte ki nga xam ne moom mooy Youssou ci semaine yi weesu. Youssou nag daal di tiit bay lox fi nga xam ne fi lay taxaw, xamatul lan lay def, waaye muy jéem a convaincre patron bi que ni moom deful loolu, laalewul ci xaalis bi, yëgul tinu. Waaye fi mu nekk di expliquer patron bi rek ak di jéem a setal boppam, ci la ay agent daal di dugg see si manoir bi, ànd ak ay waajuru ñi nga xam ne ñoo Youssou, muy yaayam ak papaam. Youssou nag jaaxle, xamut lu xew. Ci noonu la laajee lan moo xew, waaye yaayam daal di avancé ñëw ba si ki nga xam ne mooy patron Youssou bi, daal di koy félicité ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la def. Ci noonu la Youssou comprendre que ne ndakate lépp mise en scène la woon, lépp ab plan La woon rek bu ay waajuram tegoon. Ndakate moom musta pauvre, parent mi tamit musuñoo pauvre. Waa ji nga xam ne moom la jàppe woon patron tamit, ndakate dañ koo fayoon rek ngir mu jouer rôle boobu. Manoir bi ba tey ay waajuram ñoo ko moom, ñoom ñoo jublu transformer yépp, changer lépp ngir bëgg a jaxase xelam, bëgg koo gëmloo ko ne léegi amatuñ dara, ay pauvre lañ. Guddi géegee nga xam ne moom la daje woon ak waa ji nga xam ne moom la jàppe woon patron tam ba mbéj ko, booba fekk na yaayam jëloon na waay ji ba wax ak moom, ñu commencé di suivre seen plan. Noonu la waa ji dajee ak moom si yoon bi, mu mbéj ko, waaye ñu jël waa ji utiliser ko mu nekk patron ngir gën a mën a jaxase xelam, man koo ëlbati. Noonu lañ continuer di suivre seen plan boobee, waaye di gis ki nga xam ne mooy Yuusu di soppiku, di changer, di bàyyi jikko yu bëree bëree bëri, waaye commencé am jom, am détermination ci lépp. Noonu lañu décider testé ko ci benn sac bu bëri woon xaalis lool, ngir bëgg a xam li nga xam ne moom lay wane ndax dëgg-dëgg moo nekk ci moom. Waaye ba ñu gisee Yuusu tëjaat sac bi te laalul dara ci xaalis bi, continuer liggéeyam, ñoom ñépp kontaan, xam ne seen plan bi fonctionné na à 100%. Noonu la waa ji nga xam ne moom la Yuusu jàppe woon patron am daa di ne waajuram yi: "Kon man sama mission jeex na, tàqalikoo naa ak yéen." Noonu la daal di demee, bàyyi leen fa ñoom rek. Yuusu nag mi ngi choqué woon, jaaxle woon, ànd ak tiitaange ak mbetteel gu rëy rëy. Noonu la commencé di lox, tiitool lool, daat ne waajuram yi: "Kon yéen ak ma doon gis, kon da ngeen ma doon bàyyi xel, da ngeen ma doon topp." Waaye papaam daat ne ko: "Waaw, dañ la doon topp, dañ la doon surveiller ngir man la yee ci nelaw yi nga nekk." Noonu la ko yaay ji daal di jege see, daat ne ko: "Yow sama doom, ndakate alal mënul yar kenn, waaye ay teggin mooy yare." Ci noonu la Yuusu commencé di jooy jooy yu metti, di jooy bay sërxët, naan: "Dama bonoon, dama bewoon, dama rëyoon yaay, dama doon traité nit yi de moins que rien, di leen ñàkkal fayda. Waaye léegi xam naa, léegi comprendre naa que ne nit mënul am dara ci àddunaam sans muy def effort." Ci noonu la ko papaam ne ko: "Sa dund bi nga yaakaaroon ne ay imagination la, ay souvenir la, ay gént la, demul woon fenn, waaye dañ ko suspendre woon ba keroog ngay mën a diñ ngir mën ko dund, mën ko gérer normal." Yuusu doon jooy bay sërxat, doon jooy jooy yu metti, waaye xam ne dundam gi nekkul woon ay gént, nekkul woon ay imagination. Depuis jour boobee la Yuusu gëj a nangu dara luñ koy offrir wala luñ koy may, doonte na sax amaan na accès ci mboolem alalu famille bi yépp, waaye dafa choisir continuer liggéeyam boobu nga xam ne moom la doon liggéey, te mooy assistant personnel, waaye ànd ci fulla ak fayda, di teel a xëy, di guddee wàcc, waaye di jël alal joojee mu ci doon am di ko jéem a investir, di si jéem a def lu baax, ànd ci akub yar bu mat sëkk. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ni xale soo ko joxee lépp rek, croissance am dafay retardé, waaye ak rëy akuk bew dafay nekk ci moom. Waaye su fekkente ne ab yar dafa ne ak i limite, am fooy yem ak i responsabilité, souvent jom ak fulla rek moo cay topp. Waaye ñuy jàngee ci histoire bi tamit que ne alal su àndul ak i valeur dafay sànk doomu aadama bi rek, waaye effort yi ngay def ci sa dund moom mooy jox sens sa vie. Waajur mën na bëgg doomam lool ba du am ci moom sago, waaye mbëggeel dëgg-dëgg mooy nga préparer sa doom ci àdduna bi nekk ci kanamam, ci àdduna bi koy xaar. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.